Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, mais xool leen Awa. Waay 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 waay, yéen xool leen Awa ni mu dugg see ngek ànd ak sërëm waa bànne yaa ay waay. Tey nga fii dara du doy bay des. Waaw, maa la wax loolu, ku ko mën ni la koy defee avec Ndiaga Euro moo baax de wala patak organisé noppi. Nee na toppewul kenn dara. Képp koo xamante ne yaa ngi wax dara ci moom, Ndiaga Euro nee na yëgu ko. Ndiaga Euro nee na yëgu ko ak koo mën a doon, loo mën di wax ci moom, nee na yëgu ko. Waaye bànn yaa ngoog waay waay Awa waay waay Awa waay. Mais Awa mii tey dafa ànd ak tàngoor waay Awa waay. Mais Awa, tey da ngay toj fii. Mais Awa waay, waaw, mais Awa reema nga reema tuuti man tuñi rek, tuñi rek, reema tuuti nga lèvre yi. Kenn du yow ci biir réew, yaa mën nga ci xale. Waay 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 Awa waay waay waay, banna yaa ngoog sidi lay lay la la. Ah, banna yaa waay. Gars yi tey fii toj de, ñii nin dugg see nii. Mais yow ñii nin dugg see naru ñu jàmm de. Ah waaw, gars yaa ngi nii di dugg si de. Waaw, sama gars yaa ngoog, ñoom moomoo ngoog. Waaw, gis nga de, ma ne gars yi gis ngeen ko, ñoom moomoo ngoog ak ñoom Samba ndox. Ah, gis ngeen ko de, gars yaa ngi, artistes yaa ngi, ndaanaan yu mag yi.
Ah, ok. Dem naa benn hôtel bi Ndiaga.
Waaw, ndaanaan yaa ngoog avec Ndiaga Euro mi ngi noonu di séddale badge yi, daan ko joxe parce que fii moom badge aussi la dugg. Ah mais ñii waaw, mais Momo waay, Momo moo waay. Waaw, mais naka moo? Waaw, mais Samba.
Jaajëf.
Waaw, Samba ngoog waay.
Sama copain.
Waaw, maa la wax loolu. Samba tey fii toj waay.
Alaaji Bada.
Waaw, Samba waay.
Waaw.
La tey fii toj de. Ku koy mën daal ak ki koy jéem du nu benn. Waaw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba am ndey. Waa fii Ndiaga Euro, ah Ndiaga Euro ngi nii ak gars yi. Waaw, mais kii kan la? Ah mais Seydou ay Seydou du ay caaxaana. Waa gars yi, artistes yaa ngoog, artistes yu mag yi, techniciens yi, daanaan yaa ngoog. Lu tëggul baax ñii non, ñii moom macha Allah tey. Waaw, daanaan yaa ngoog. Yéen lu ngeen tëggul baax, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Enjoy bu baax.
Waaw, bu baax a baax. Mais li ngeen di tëgg grand neex Yéen a mën.
lu la neex.
Seetal li rek, jaajëf jaajëf. Waaw, le grand artiste. Waaw, mais daf mel ni dina tàng de. Dina tàng, dina neex de. Ah la la la, dégg loolu. Waaw, surus lan la nga. Waaw, lii lu mu doon nii?
Fii.
Waaw.
Non, normalement ñu fa waroon Jour Saint-Valentin.
Non, fee la. Waaw. Dëgg la.
Yàlla dogal li mu dogal.
Moo tax nga denc chemise bi.
Waaw.
Ba tey jii nii.
Kon sant Yàlla.
Yaa soxor.
Ba waay.
Cey waay, seetal ma li rek ci sañse. Cey waay. Waaw. Grand ab am nga. Waaw, mais awukat. Mais ça va? Ça va très bien. Ça va Sophie? Waaw, mais may ñu lii, may ñu ko yow. Waa gars yi nii waa Guinée daal nii la ñuy teertoo mariage yi. Waaw, mais bonsoir. Mais bonsoir.
Bonsoir.
Mais bonsoir. Mais comment allez-vous là?
Ça va bien.
Mais vraiment très charmante là. Très belle.
On est là pour Wally, non, c'est le Sénégal.
Oh.
Sénégal rek.
Sénégal rek de ah.
Voilà, on est là depuis Bruxelles, mais je suis métisse sénégalaise, donc on vient soutenir la brillance du Sénégal.
Wally Oh. Ça.
Wally, c'est le 221 qui brille, qui illumine le monde.
C'est le number one. Wally Ballago Seck, Mar Yacine. Mais tu confirmes? Tu confirmes?
Comment?
Tu confirmes?
Oui, bien sûr.
Ah.
Certain.
Non, mais votre coiffure là, c'est quoi?
Ah ben voilà.
C'est quoi votre coiffure?
Ma coiffe, elle est moitié soudanaise, moitié Afrique du Sud.
Ok. C'est très belle, hein? Ça, c'est très belle. Oh, Mais.
Merci.
Mais quand on est à deux là, ça
Ouais, voilà. Voilà, j'aime ça, voilà.
Të të të, gars yi Guinée am na embouteillage. Man Guinée yi daal.
Non, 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 non.
Ñoo mën ci oto fuuf.
Non, non, non.
Neneen ci biir moo xat, ci biir moo fees ci biir.
C'est quoi?
Oto yi dañoo gaare gaare ba fees. Non, Wally Ballago Seck kenn de yow ci biir réew. Mari Yacine yaa mën, yaa ëpp doole. La ilaha illallah. Ay Mari Yacine waay, cey sunu waaj. Réew mi ñëpp kontaan nañ de, lépp a ngi dox de, lépp a ngi baax. Wala xale yi jongoma yi rek, macha Allah, fekk si Wally ci woote bi, macha Allah. Waaye nice na, dafa leer.
C'est mieux qu'on garde dehors. C'est mieux qu'on garde ici parce qu'il n'y a plus de place.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Les gens qui sont là, là, on peut pas, ils n'acceptent pas que les voitures soient garées ici. Pour ne pas créer des problèmes, les gens n'ont qu'à garer, ils n'ont qu'à garer.
Dégg ngeen preuve.
Non, non, ils n'ont qu'à garer dehors, il n'y a plus de place.
Biir daa fees dell ak i oto, oto mënatul dugg, maanaam nee nañ oto yi ñu xaar.
Ayo, aleliyo, bayo, muna bala bala. Aye, ayo, aye, muna bala. Ayo, aye, ayo, muna bala. Ayo, aye, aye, muna bala bala.
Ay bandi oh waaw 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 yaa mën kay. Waaw waaw ah waaw waaw ay waaw waaw yaa mën kay waaw ay waaw waaw lay lay la la kay kay mooy mën a koy jël du benn de oh waaw waaw président waay waay premier ministre waay premier ministre gars yi dégg nañ ne xol yaa ngi feex lii rek ci place. Waaw waaw yaay bàyyi gars yi de, yaay seen baay. Waaw waaw yaay seen baay. Waaw waaw ay ah waaw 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 ay waaw waaw cey ndeysaan. Waaw waaw yaay seen baay de. Waaw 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 waay waay Maria seen waay. Waaw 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 Maria seen waay. Waaw waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.